Bi kii di Diomaye Faye ak Amadou Ba, candidat bu APR, ñoom nag fi mu toll nii daanaka seen duel bi ñuy commencé di gis jamono ji moo nekk di alimenter li nga xamante ne ni moom moo di campagne électorale bi. Daanaka rek ñaari candidat yi rek ngay dégg ñuy wax ci yaama ne ma ne la Maane. Moom Diomaye Faye daal, ñenn ñi dañ ne moom moo attaqué ki nga xamante ne ni moom moo di Amadou Ba fële ca Casamance, di ko wax na wax li mu am amam fi mu toll ak mbir yoo xamante ne ni moom Amadou Ba mi nga xamante ni kenn daawu ko tàmm gis muy tontu yile tontu, def na ko nag ci campagne yi. Nañ dem xool yi lenn ci li nga xamante ne ni jot nañ ko waxante te dellusi.
Réew kenn du ko caaxaane. Commencé koo campagne, changer programme, kooku day wane ni xamoo foo jëm, mënoo, bëggoo sax. Et leur objectif, c'est en réalité de désintégrer le Sénégal, tas Sénégal ay morceaux. Dégg naa tey sax léegi dañuy toxal capital bi, yóbbu ko feneen. Mu mel ni capital daal da ngay bind rek xëy jëlee ko fii yóbbu fële. Il commence à devenir un danger pour le pays et c'est aux populations de régler ça. Xam nga ñoom, pour ñoom campagne électorale da ngay xool rek lu la neex nga rangale, mais lii lay def, lii lay def, lii lay def. Réew lu sérieux la, lu ñëpp bokk. Boo koy sàkku da ngay wax askan wi lu taxaw, bàyyi naxaate yi, surtout bu nekkee yàq rek moo la tax a jóg.
Région boo gis Sénégal am na potentialité, maanaam am na loo xamante ne ci la ñu war a mën a sukkandiku pour développer ko. Loolu moo tax dañuy jël Sénégal xaaj ko en six pôles régionaux, six pôles économiques régionaux. Président Ousmane Sonko wax na ko sax ci vision territoire du développement bu mu bind avec le frère Balla Moussa Fofana. Ñuy wax ne day am cohérence aménagement du territoire. Bi ñu duggee biir Casamance ba tey, lu ñuy séntu mooy département yoo xamante ne bokk na ci yu gën a ndóol Sénégal, fi chômage gën a bare. Te pourtant ni ma ko doon waxee démb biir Ziguinchor, noonu laa ko mën a waxee dans toute la Casamance naturelle. Bu ñu jëlee le potentiel de la Casamance naturelle, muy Sédhiou, muy Ziguinchor, muy Bignona, muy Kolda gi ñuy jëm après, amul fenn foo xamante ne koom ak naataange war a faa mën a nekk. Fu ci nekk war na mën a nekk un centre d'activité économique boo xam ne lépp lu fa waaye war a mën a def mën na ko, war na ko bëgg a def, war na ko faa mën a def. Loolu mooy li ñu wax démb ci idée wu fi ma doon wax ne bërëbu Ziguinchor, bu ñu xoolee potentiel am, war na mën a nekk capitale économique, capitale culturelle, mais Sédhiou gi tamit war na mën a nekk capitale économique, capitale culturelle. Donc loolu mooy idée wu pôle économique régionaux yi. Loxo yi ay loxo yu set lañu. Def naa 15 ans impôt ni sama mag ji président Ousmane Sonko. Amul kenn ku lay wax biir Sénégal mos naa jël dërëmam. Bokkuma ci fonctionnaire milliardaires yi laaj réew mi pour gën ñoo dugal ci ndóol di gën a defar seen bopp. Te lii dinaa ci andi firnde gu leer ci semaine bii, début de semaine bii. Dinaa wax sénégalais yi sama alal nu mu toll, muy sama déclaration de patrimoine. Ku ñeme na def, ku mën na def. May invité candidat yoo xam ne nekkuñu woon lenn lu dul ay fonctionnaire. Ku mel ne Amadou Ba na déclaré patrimoine am ni ma ko nar a defee man.
Mi ngi noonu mu jërëjëf Modou Omar. Dégg nga kàddu yi nga xamante ne ni Amadou Ba yëkkati na ko ak Diomaye. Amadou Ba nag daal di nay avertir ñi nga xamante ne ni dañoo jàpp ni selon moom waruñu leen dénk réew mi, surtout nag bu ñuy wax ba Diomaye lu mu expliqué ci capital économique ci six pôles yooyu noonu xam ne tudd na ko. Moom daal dafa mel ni dafa contre li ni mel, moom Amadou Ba.
Waaw, ci campagne la ñu ne. Man dama jàpp ni Amadou Ba moom laa laaj sànq suñu invité bi, mooy mu wax ñu programme am, parce que dama am benn constat bu ma def depuis que élection yi tàmbali, campagne bi. Ci campagne wu gars yi lay sukkandiku kaa dafa mel ne amul inspiration, maanaam day bàyyi ñee wax lee rek mu for ci li ñee wax. Bi ñu waxee ci monnaie bi ci la fëkk wax ci, bi ñu waxee ci mbiri vice président ci la fëkk wax ci, bi ñu waxee aussi tamit ci capital économique ci la fëkk wax ci. Léegi moom lan la ñuy proposé? Léegi li ñu Diomaye di propose lu baax la wala lu bon, loolu les Sénégalais ñoom ñoo koy apprécier. Mais dama bëggoon man Amadou Ba wax ñu réellement moom bu jotee réew mi fan la ñu jëmee, parce que ñii fi ñu jëm ñemee nañ ko, mooy ñoom Diomaye, mooy ñoom nee nañ bu ñu jotee réew mi ci lii lañ ñu jëmee. Au moins ñoom fi ñu jëmee nag day neex Sénégalais wala mu naqadi leen, moo tax ñu leen di woteel wala ñu naqadi leen woteel. Tey bu nee Casamance ne capitale économique et culturelle du Sénégal, mais loolu mënoo ko dindi. Tey jii comme gi jógee Casamance di meññ ci réew mi fii, meññewul Dakar, moo ñëwul fenn. Amul benn njiitu réew boo xam ne falu nga ci réew mi te yàggoo dig nit ñi ni Dakar moom mooy capitale administrative, fi la yu bari nekk, mooy ministère yeeg administration beeg yooyu. Mais tey jii ñëpp xam na ne Dakar Xat na xat goo xam ne tey jii réew mi pour mu gën a yaatu, réew mi gën a dund, il faut ñu am capital économique boo xam ne ci wàllu koom foofu la ñuy soxla réew am capital politique. Réew yi développé ci àddina yépp, boo fa demee tey jii amuñu benn capital. Kon tey jii loolu ay proposition la. Tey jii li muy wax ci wàllu décentralisation, Macky bi mu ñëwee la fi ne acte 3 de la décentralisation. Waa PS li ñu fi noonu acte 2 moo fi indiwoon les 19 communes de Dakar. Tey jii acte 3 bi lan la ñu jural mooy région amatul, léegi ay département moo am. Léegi est-ce que sénégalais yi gis nañ seen bopp? Est-ce que lu gën la? Ñoom nag ñu ne duñ yem foofu, dañuy def lu toll ci juróom benn tund ci réew mi, maanaam fu ne nga dagg fa commune. Am na commune yoo xam ne amuñu sax 1000 personnes, amuñu recette, amuñu dara. Ñoom ñu ne pour mun a suqali réew mi dañuy def ay tund yoo xam ne da leen di accompagner ci wàllu développement. Loolu seen proposition la. Léegi nag li may xaar ci Amadou Ba moom, lan la ñuy proposer ak lan la ñuy indil? Parce que sànq ki ñu invité da ngay xam ni day am sax problème pour wax ñu réellement lan la Amadou Ba indi. Au lieu mi sukkandiku ci programme mu Pastef wala programme mu Diomaye naan baax na wala bon na, moom bu dee nii dafa teggi lool, nanu fi tegal dara rek. Man foofu laay waxee. Du ma wax ni programme bii moo gën bii wala bee, mais j'ai l'impression que yeneen candidat yépp dañuy déglu programme mu Pastef, après ñoom ñi ciy commentaire, mais ñoom duñ fi teg dara. Li fi Pastef teg daal lañ fi bëgg a dindi, mais duñ fi teg dara. Alors que man dama bu ma sañoon candidat bu ne day ñu wax ni bu ma jotee réew mi fii laa ko jëmee, ku ne ñu bàyyi la ak sa programme. Le jour du 24 nag sénégalais yi tànn ci bu leen gënal, bii bu baax la, bii bu bon la, loolu ci ñun lay des. Mais man ni Amadou Ba di doxalee ci côté communication, man je pense que baaxul sax ci moom, baaxul sax ci moom, waaw.
D'accord. Bu Amadou Ba mu ñu tàmmul woon a gis muy tontu yenn critiques yi nga xamante ne ni ñu ngi ko doon def. Tey jii nii soo xëyee nga gis ni mi ngi commencé di tontu Bassirou Diomaye Faye nag, wax na ne ñoom dañoo war a ñëw wax sénégalais yi seen am-am fi mu toll ci ay fonctionnaires yoo xamante ne ni amul lenn rek lu ñu jàpp ni milliards yi ñu am war na leen ko may.
Macha Allah, jërëjëf ma jigéen, am na solo. Xam nga démb defe naa heure yi la dama ànd ak sama ñaari doom yi. Xam nga man sama kër du ma waxtaane politique, maanaam foofu doo ñu fekk ci ay débat politique, am Sonko indi kii, loolu amu fa. Léegi nag ma am jàqare ci ñaari xale yi ma àndal. Dañu dem ba yàgg kenn ki daan ni ku góor ki daan ni ku jigéen ki: "Yow kan nga faral, Ousmane Sonko wala Macky Sall?" Keneen ki daan ni ko, ku jigéen ki daan ni ko: "Déedéet, man faraluma Macky Sall, Sonko laa faral, ndax Macky Sall moo tax sama papa di génne xaalis bu bari di jënd ceeb bu seer." Comprendre nga? Après nga commencé di gis kon jamono bi fan la jëm. Maanaam suñu njiit yi liñ doon wax sax, xale yi amagul carte d'identité, xale yi tuuti sax léegi ñu ngi commencé di am problème mu li ñu doon wax ak li ñuy jëf ak ñàkk yërmande gi nga xam ne mi ngi am. Ma jàpp ni nag li nga ma laaj muy programme bu Amadou ñëwee, man séentu woon naa ko foofu, parce que président Macky Sall dafa campagne woon xaalis, dafa campagne woon saaku ceeb, wan ñu ko, wane ni da ngeen a sonn, dund bi dafa metti, Ablaye Wade daf leen di torturer, daf leen di mitital. Ma jàppoon ni bu ñu dundee ba heure bi, su fekkee ni njëg yi gën naa yéeg, su Amadou ñëwee, comme li saa waxoon, xam ne dina ci ñëw yor ay programme boppam, yor ay idée boppam, wax ñu moom li mu nar. Après des ak Yàlla quoi, am na lu mu fi fekk lu yàq lu président Macky Sall yàq, na dem ak idée boppam, dénk boppam Yàlla, wax li mu nar ci sénégalais yi. Ku ko gëm nga jox ko sa carte. Defe naa ne moo doon gën mu tegal ñu programme bu dëgër, lu dul ne dafay ñëw fekk wax yi koo xam ne mat na ko doom. Alaaji mi ngi koy wax ci suba, muy Basiru, mat na ko doom, doomam la, ñëw di expliquer loo xam ni programme la bu mu xalaat ni lii waroon na mën a am ci dëkk sàngam, mu daal di ñëw daal di déformer waxam, daal ni nee na dafa bëgg a jël capital bi indi ko fii, te war ko waxul loolu. Loolu mu nekk loo xam ni man rafetlu ma loolu. Ñun programme lañ bëgg. Man nag bu dee ci wàllu programme, dinaa àbb baat bi Modou Lo waxoon, daal di koy wax. Dafa dama diglu programme yi, li ma convaincre woon ba ma wooteeloon téyeer bi ay jamono, dama gisaat beneen programme. Muy dafa gars yi dañoo wax, ñoom ñu ñëw daan ni état de droit. Ma jigéen, gis nga état de droit bii nga xam ne dégg naa ko ci programme gars yi, man saf na ma. Maanaam Bassirou Diomaye ak Ousmane, maanaam waa Pastef. Parce que Sénégal problème bi ñu am ci at yi ñu génn, boo seetloo waa jaa ngi tabax Italie, defar na ay pont, defar na ay stade, mais dafa am lu des ci wàllu maanaam suñu institution yi dafa yàqu. Ma jigéen dafay nekk ci état wala Souhaïbou dafay nekk ci état, daal di yore fonction bu dëgër ci fi mu nekk. Mais waxtu wu mu xam ne bëgg naa néewal doole ma jigéen, banqaas bi mu nekk moo koy may doole ba lu mu bëgg a def mu def ko. Même doomam, même jarbaatam, même leneen. Dañ ci fi gis ay jarbaati Ay ministre wala ay député, lu ñu bëgg a def ci dëkk bi dañ koy def. Soo waxee ñu ne parce que sama nangam mooy kilifa. Léegi nag état de droit boobu ma dégg ci seen ay programme, man soay bu saf na ma, te loolu moom def naa bis bu baaxee ñu am état de droit bu dëgër, nga xam ni sooy bu sañ naa joxar bi doomu Ousmane Sonko su ko tooñee ñu dem ak ñoom ci yoon, ñu yem même, ñu nekk même égalité ci yoon. Loolu moom ma jigéen ñooñu jar nañu ñu teg leen ci réew mi ñu doxal ko. Mu des nag ndax li ñu wax sénégalais dinañ ko def wala duñ ko def. Nga baal ma beneen bi bi nga xam ne moom laa ciy teg, muy man bu ñu ma tegalee ñaari nit ñu ni kii loxoom dafa taq ci alalu Sénégal, dafa maanaam loxoom dafa taq ci ak càcc ak ger. Ñu tegal ma koo xam ne nee na ma man def naa 15 ans fi ma nekk, kenn musul indi dërëm bu ma sàcc. Kilifaam gi mu tudd muy patron di Ousmane Sonko yàgg koo wax ba léegi kenn mës sa indi lu mu sàcc. Kii ñëwee di wax même chose. Man daal ñaari nit yooyu boo ma tegaloon ki ay loxoom set moo ma gënal. Voilà.
D'accord. Ajaratu, duel bi dox ci diggante Amadou Ba ak Diomaye fi mu toll nii jamono ji moo nekk centre attention wu campagne présidentielle bi. Daanaka yeneen candidat yi sax pour nga dégg leen problème na.
Waaw, campagne électorale baaxoon la lii, parce que sur le terrain moom ay ku ci nekk da ngay dañuy lancante ay pic yoo xamante ni soit ñoom la entre adversaire wala yooyu. Mais bon, man li ma bëgg wax rek mooy campagne dafa ànd ak programme. Ku ci nekk booy dox ci mbedd wala ngay bëgg nit ñi wóolu la, au moins di nga leen wax ni lii ak lii laa am, vision bii laa am ci Sénégal, wala lii ak lii mooy sama mbëbët ci Sénégal bu ngeen ma ko dénkee. Mais man malheureusement nag tooguma bu baax toog xool candidat bu ci nekk lan ngay wax, mais bon, ah man dinaa voter.
Ah, normalement loolu laa jàpp.
Gëwma ko de.
Ah bon?
Gëwma ko dara, maa moom sama carte, ma ne ma voter. Man daal candidat bu ci nekk waaye sama yoon ci citoyen dama ne.
Parce que waa PDS bokk.
Ah saa may tooñ.
Xanaa xamoon ne Non, Alaaji, yow biti xanaa xamoon ne yow ku mel nga baal ma nag, ku mel ni yow su defee noonu, ëllëg bu dëkk bi baaxee wala mu bon amoo droit wax ci.
Non, damay laaj.
Déedéet, waaw, ba tey am problème. Wuy ma, programme daal wax dëgg Yàlla ay engagement la, te engagement bokk na ci li tax ñu war a wóolu nit.
Mais Réaction Amadou Ba bi xam nga baaxoo ñu koo gis ci moom.
Ah mais nag terrain politique la nekk nag, ci campagne lañ nekk nag, foog ngay wax.
Mais d'habitude moom doonul woon.
Ah mais campagne électorale dafa ànd ak loolu, campagne électorale foog ngay wax. Waaw.
D'accord. Alaaji, fi mu toll nii nag gars yi li ñuy wax naan campagne baa ngi soog a neex. Bi gars yi génnee ba tey waa pouvoir seen candidat ak ñi jàpp ni fi mu toll nii ñoo nekk ci kaw. Vraiment ñi ngi sànnante ay pic yoo xamante ne ni doo comprendre, surtout Amadou Ba nag.
Waaw, xam nga politiciens yi démb ak politiciens yi tey li leen wuutale.
Waaw.
Maanaam politiciens yi démb dañuy def ay clin d'œil. Boo seetee Ablaye Bathily yoroon na slogan golo wàccal gaynde yéeg, loolu la doon wax Ablaye Wade. Moom lañ doon wax, moom la doon wax Abdou Diouf, Abdou Diouf la ko doon wax golo wàccal gaynde yéeg. Abdou Diouf, Ablaye Wade doon na wax ne ndax monsieur Foras ak madame Moulin jaar nañ fi, gars yi daa dee ree. Nga gis di Ablaye Wade, Abdou Diouf tamit yoroon na clin d'œil boo xamante ni bi doon na ko def kii, maanaam bi Ablaye Wade juumee ba naan bañ doon wax naan déclaration de guerre affaire événement Mauritanie, ba Abdou Diouf di wax naan ay bu ñu geeroon, xam nga affaire yooyu pour wane ni moom nitu jàmm la et cetera. Nga gis ni yooyu yàgg na am ci wàllu politique, mais nag bi la yoon xam nga maanaam li ñuy wax naan même booy kaf del kaf ci dëgg. Maanaam ñii même bu ñu lay sànni ay pic dañuy wax loo xam ne lu ne fàng la. Xam bu fekkee ne daf ne man dinaa def déclaration de patrimoine, fan ngeen gisee ab fonctionnaire milliardaire naka def, maanaam dafa joxoñ kenn quoi pour mu leeral amam am fan la ko jëlee. Comprendre nga?
Ñoo bokkoon liggéey bi.
Ñoo bokkoon kii jaar nañ ci lii ak et cetera, fan la jëlee li nga xam ne mooy milliards yi. Parce que gars yi def nañ calcul depuis Amadou Ba bu liggéeyoon nangami atit nangam la war a am ci xaalis, way laa bu defoon ay investissement fan la ko def, na leeral nit ñi, nit ñi mën a xam exactement li nga xamante ni moom la ñuy wax ne alalam noonu la toll fan la. Donc moom mu ne dina def déclaration de patrimoine am, loolu nekk loo xamante ne bi lu kii la. Mais Amadou Ba dafa ne dañuy jël capital économique bi, du ko capital bi tuxal ko.
Comprendre.
Moom comprendre. Moom li mu wax ak li kiy wax bokkut.
Bokkul.
Comprendre nga boo demee defe naa Côte d'Ivoire am na capitale économique. Xam nga boo demee Abidjan ak ay Yamoussoukro, am na ci ay dëkk yoo xamante bi dëkk yu bari la. Moom dafa ñëw proposer ne fii mën na, war na mën a nekk, war nañ fi mën a def, war nañ ko mën a def. Comprendre loolu pour man développement la, luy suqali am réew la. Te loolu mooy yi nga xamante ni bi mooy am solo. Xam nga boo seetee ñoom différence su système bi ak anti système bi, maanaam même anti système bi bu fekkente ni bi wax na sax loo xamante ni bi day nuru kii, mais loolu dafa baax ci nit ñi ñu xamal la kii ñu bëgg a jiite ban genre nit la. Xam nga man pour man programme kenn mënu ko xam ci campagne. Campagne démonstration de force la, wane doole. Loolu pour man mooy campagne kii quoi. Mais nit ñi xam nañ ñii li ñu jiitoo gars yi mooy nit ñi xam nañ seen programme ba pare. Bien avant, parce que ñoom dañu ñëw présenter seen programme, donte sax ñi nga xam ne xamal nañ leen ko avant campagne yi daanaka di ubbi, xamal nañ ko seeni ñooñ, ñi ngi koy partager, dañ koy wax ci séeréer, di ko wax ci alpulaar, di ko wax ci làkk bu ne, di expliquer affaire yi détail par am na ñoo xam ne loolu dong mooy seen mbir ci TikTok yeeg réseaux sociaux yi di expliquer programme bi. Kon ñoom fi mu toll li ñuy def ni démonstration de force kese la. Léegi nag Amadou Ba, lu tax nga ne xamee wuñ ko woon lii ba noppi ñu jékki-jékki bëgg koo xamee lii nga xam ni moom la kii? Xam nga pareen saay dafa am ay coups yoo xam ne boo ko jëlee faaw gars yi ne la saay faaw nga dem nag lii moom waxal ci sa bopp, parce que lii moom neexatu. Donte nag am na ay répondeurs yoo xamante ni bi génn nañ di leeral, mooy comme sunu waa ji toog fii sànq li mu doon expliquer ci Amadou Ba moom ak Sonko diggante bi soree nañ, parce que kii mi ngi nekk fii, kii mi ngi nekk ci lii. Comprendre nga? Mais dañ lay wax loolu, mais ci biir wax ji ñoom dañ lay wax ne la Amadou Ba ak Sonko ay xarit lañ. Ñoom dañ lay wax loolu. Xanaa man mën nga maa raw nekk sama xarit, xanaa mën na am loo xamante ne bi sax mën naa ko bëgg a def, nga dem déet saay lii teg ko, parce que mën naa koo yëg. Bu fekkee ne ñoom dugal nañ xarit bi rek, kon léegi problème hiérarchie yooyu mën nañ ko loolu. Wa ilaa man mën naa yëg sama xarit war a def dara, ma dem wax ko ne ko lii teg ko ci suuf wala déedéet, parce que ñoom ñoo indi xarit bi ba ne moo ko takkali jabar, moo ko def lii, moo ko def laa. Lu tax kañ mu naan ko teg ko ci suuf te demut plainte ko? Loolu mooy xarit. Parce que tey mën na am même bu fekkee ne jegante wuñ ci wàllu hiérarchie, mais ma yëg ni sama xarit bii kat ñu ngi mi ngi bëgg a dugg ci daal, ñoom ñoo dugal xarit bi, moo tax ma ñëw foofu. Maanaam mi ngi bëgg a def dara, ma ñëw ne ko lii nga bëgg a dugg teg ko ci suuf, bu mu jóg wala déedéet.
Waaw.
Léegi nag ñoom dañ lay wax ne la ñii séquñu fu ñu war a toogee sax di wax, waaye dem ba ci biir ne la nag ay xarit lañ. Maanaam ni ñuy kiiwee mbir mi, niñ lay bëgg a sorilee mbir mi, dañuy indiwaat leneen loo xam ne day jegeel mbir mi. Parce que boo xasee ba dee xarit rek, mën nañu déggoo lu ne di wax ci yeneen i mbir. Léegi nag soit dañuy dàq xarit gi, dàq lépp, daal ne liggéeykat la woon rek ak kii bu soree nga xam ne séquñu dara. Mais buñ dugalee xarit bi rek bay indi takk jabar te moo ko takkal ñaanali woon jabar, moo ko yóbbu gorom Màkka, def li ak def li, bu boobaa loolu buñ ko indee rek wax ji day mën a nekkaat. Comprendre nga? Kon donc ñoom dañuy ñëw di weddi loo xamante ni bi ci seen biir weddi dañ koy dëggal. Xam nga loolu ay njuumte la.
Mi ngi noonu.
Waaw, moo lay wan ne rek préparé wuñ ñi ñu war a weddee quoi.
Doy na waar. En tout cas jaratu mi ngi noonu, lii la ñu indi woon tey ci actualité du jour, di leen jox dig daje suba ak jàmm incha allah.